Awra nag am na yu dëng, am na yu tuuti, am na yu rëy, te ba ca gën mooy bu dijj bi, dëgër te baax. Ci biir loolu, Cheikh Ahmed Cissé mu xam-xamam màcc ci wàllum awra góor, di defar awra yi, moo indi ndox bii nga xam ne loo indi ci réew mi ñu piraté ko ba mu des bi. Lii mooy régu. Luy régu? Ñaari baat la yu ñu dagg boole, mooy rëyal, guddal. Lu muy rëyal awra bi, su tuutee mu rëyal ko, bu gàttee mu guddal ko, bu dëngee mu jubbanti, te day dëgër, du nooy. Awra bu gudd te nooy dafa emoog bu tuuti te dëgër, amul njëriñ. Bii mooy jar 60 000 francs, baax lool ci góor. Léegi nag boo ko jëndee, dañ lay mayaale bii, ngir bu fekkee ne li nga yor dafa rëy, xajul ci soxna si, nga diwal ko bii. Mën naa defar ween, mën naa defar hanche ba mel ni da nga opéré te doo opéré. Bu fekkee ne da nga bëgg mu gaaw, mu rapide, ma booleel la ñaari. Xoolal, bari na waaye du benn. Li ci biir bu weex la, du bu ñuul. Lii du bagage yu bon yi ñuy jëndee Côte d'Ivoire di rey nit ñi, muy burus seen awra yi di ko gaañ. Bi Cameroun la jóge, mu ngi nii. Kon lu jëm ci wàllum awra bu tuuti, kum jaaxalati yaa ko def. Awra bu gàtt, kum jaaxal yaa ko def. Awra bu dëng, ku ko jubbantewul ci yow la des. Garab yaa ngi nii, baax ba de. Lii mooy régu, 60 000. Ngir nga am ci, wooteel ci numéro bi affiché. Dina am scanner nag, dañ koy defar mu am scanner ak fii, ngir nga xam ne bii mooy bu baax. Régu, seen jaaxle ci awra jeex na.
Ci waxam da nga koy jënd. Donc loolu yëpp mu nekk ay kii yoo xam ne nii lu ñu kii la may profito vraiment pour ñu xool leen, jàppale leen bu baax a baax a baax, parce que c'est des gens qui sont capables de soigner. Donc c'est des véritables médecins et je les félicite, l'ensemble des médecins, les stagiaires jusqu'aux professionnels.
D'accord, mais li tax ci feebar boobu, kon ba tey defoo ci traitement wala taxawoo ci, da nga ko bàyyi noonu rek wala yaa ngi ci?
Non, traitement bi foofu la.
D'accord, da nga ni dafa am lu rax ci feebar bi, mais loolu ñoom mënuñu koo traité.
Waaw, parce que du fii lañ koy traité.
Ah, du fii lañ koy traité.
J'ai une prise en charge.
D'accord.
J'ai une prise en charge bu Italie. Sama benn doom bu fa nekk, bàyyam laa xamoon, juróomu ko ci gañu.
Mais sa doom la.
Mais sama doom la. Pourquoi? Parce que baayam laa daan liggéeyal. Baayam doon ko wax ci man, di ko wax ci man, mooy temps bi ma nekkee Sawru Ba bu Louga. Donc di ko wax àndandoo bu rafet bañ fa nekkee woon.
Macha Allah.
Ak liggéey bu rafet bañ fa nekkee woon, jàppalante beeg yooyu. Mu ne kon papa, kooku day sa xarit la. Un beau jour rek, mu laajte sama numéro fii au Sénégal, ñu jox ko ko. Man daf ma woo, c'est un gosse qui joue avec les grandes vedettes européennes. Waaw, moom loolu daf ko intéressé. Mu jékki-jékki rek woo ma. Bi ma wooyee, mu ne ma: xam naa ni papa, ma xamoo ma, mais vraiment dama laaj diw mu jox ma sa numéro. Alors parce que dama bëggoon am sa contact vraiment pour ñu mën a liggéey loo xam ne nii da ngay ñëw fii Italie, vraiment jouer fi ay téléfilm. Ma ne ko d'accord, man loolu moom c'est un encouragement. Loolu de bu amee, mu ne ma, man ko danaa la sant lool, gërëm la. Yow lu tax nga xalaat ma? Mu ne ma: père, bu yàgg laa la xalaatoon, mais xaw ma fan laa doon jaar ba am sa numéro. Sam papa daf la doon waxtaane. Man sax wax naa ko pour mu jox la sa numéro, ba c'est moom yorewu ko. Alors man laajte daal fii Sénégal, am na benn waay nee na bu ma xam, mu laaj ko sama numéro. Nee na kooku par ricochet dafa laaj ci artistes yi, mais kan la woon, mu jox ko sama numéro comme ça, parce que man nëbbuwuma. Donc ku ma laaj sama numéro, ma jox la ko. Donc je ne fais pas comme les vedettes yi nga xam ne nii dañuy nëbb seen numéro, nëbb seen yu bari. Lii moom lu may nëbb la, parce que bon, déjà pour ñu jël la fii prise en charge, il faut passer dans beaucoup de bureaux, nit ñi xamal la yu fi jëm kaw. Comme nii rek, xam naa ne bu génnee affaire yi dina jëm kaw. Mais ci loolu maa ngi sant Yàlla vraiment en toute sincérité, parce que xawoon naa dem nag seen xabaar.
D'accord. Non, doo dem. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wér gi, mu bàyyi la fi ba ci kanam kanam.
Amiin. Amiin, amiin.
Ndax sa nekkin fii am na njariñ ci réew mi.
Amiin.
Donc comme ni ma ko waxee sànq rek, autorité yi ci waay mën moom it, comme que ñaanul te saraxuwul it, am na loo xamante ni redevabilité la, comme niñ koy waxee. Donc war nañ ko delloo njukkal boobu noonu. Donc Lu ci waay mën rek.
Waaw.
Moom na nga ko contacter wala boo jaaree ci ñu ne di nga ko jot, incha Allah rabbi.
Waaw.
Mais père, bëggoon naa aussi ñu wax ci beneen point boo xamante ni en parlant de collaboration ak jàppale, dañu jot ci wéy bee nii am na ñoo fi jotoon a collaborer, say moroomu théâtre kat di waa Thiès yi, précisément waa Soleil Levant, ndax turu Sanex lañ ci dégg que ni dañ la doon da nga doon liggéey ak ñoom, waaye jëlewoo ci lu la neex, ndax da ngaa liggéey ba pare te fayuñu la, ba pare ñu lay dawloo. Loolu lan nga ñu ci mën a wax aussi?
Non, dawloo wuñ ma de. Bi ñu mujjee tourné te ma nekk ci nu mu tuddati sax, ngeen baal ma de, parce que dama man sama bopp man maa ne bugg a fàtte rek pour wéer histoire boobu le. Mais dafa nekk loo xam ne bu ma xoolee at yi ma def ci biir métier bi, ñu bëgg ma jaaree foofu, vraiment lu naqadi la. Waxuma ba léegi ne jot nañ xaalis wala jotuñu xaalis. Dama dégg ci weewu béy, comme yéen ni ngeen ko foree ci weewu béy, ñëw di ma ko laaj. Alors mu am biñ doon tourné dramatique boobu bi ñu mujjee def.
Ban la?
Bi ñu mujjee def ak ñoom.
Choix la wala?
Non, du choix, du choix, Avant choix.
Blanc.
Wiri wiri.
Wiri wiri.
Très bien, voilà. Mu am ci beneen bu ñu buñ ci teg boo xam ne nii dem na.
Black Diamond wala?
Voilà kay, ma ngoog, Black Diamond. Man damay fàtte tur yi sax. Pour te dire, je n'y tiens plus compte quoi, parce que comme affaire bi am na, donc ma def ko sarax. Donc ñuy tourner en même temps ñaar yi, parce que dem naa fii ba Mbour, ñu tourner ci, ma joué fa. Boobu Tafa mi ngi ci, Tafa Diop benn. Mi ngi ci.
Ñu koy nuyu au passage.
Waaw, ma koy nuyu au passage. Bi ñuy jeexalee, Saneex ci boppam moo ma wax ne ma tourné nga fale. Ma ne waaw. Mu ne foofu it am nga fa cachet, donc lu ñu war a fay la. Alors ma toog ba dégg ci weewu bay encore ni jot nañ koppar ba, parce que dama nangu woon rek tourné ak ñoom comme ça, parce que benn benn affaire laa bëggoon a dindi ci xelu nit ñi. Artistes yi day bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Lu tax kenn xamul, kenn waxu. Ma bëgg leen prouver que ni vraiment y a rien qui se passe entre nous. En fait, li ñuy wax naan bokkuñu ndey, bokkuñu baay, man day sentiruma ko noonu. Je crois jusqu'à présent, te malgré loolu am na ba tey ñoo bokk ndey, bokk baay. Waxuma ko ngir defar, parce que liñ ma def dama natt foo xam ne nii vraiment ma xool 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 daal ne c'est vrai, ku mel ni man yàgg ci métier bi, ñu mën la traîner noonu rek, nga nangu dem daal di ñëw jouer te fayuñ la. Xam nga loolu c'est une question boo xam ne que tout le monde devrait se poser. Bon, ba léegi mënuma leen accuser parce que awma ciy preuve. Dama dégg ci wewu bay wax na ñoom fay nañ leen xaalis ba ñu seddu ko seen biir. Ma ne waaw, man moom sama part moom ana moom? Parce que Diamond House joué naa ci. Yow yaa ko wax. Donc vraiment mu nekk loo xam ne aussi tamit naqari na ma ba ca peeru Yàlla, parce que man dama jëloon ni ñu ñëpp benn lañ. Ku la
Kan moo def premier pas bi pour nga ñëw liggéey? Kan moo ci ñëw waxtaan ak yow?
Ñett lañ fa yoo xam ne nii bu ma fay ñëw liggéey, ñoom ñëpp je crois bu dañu waxtaan ba pare, am na ci kenn koo xam ne dina ñëw ne ma nangam ak nangam ak nangam. Liggéey boobu mu commencé, Saneex laa ci njëkkoon a dajal. Mu ne ma vraiment ñun bëgg nañ laa jël ci kii, parce que dañu bëgg a jël artistes yëpp boole leen ci lépp loo xam ne ñoo koy def. Pour intention bi ma la wax ni moom laa am, moom pour fay loolu quoi, nga xam ne nit ñi dootuñ ko wax, parce que ñun ñëpp benn lañu. Man ce jeu de mots là xaw ma ko, parce que doomu lakkat la, da nga naan ma A mu nekk A ci man.
B mu nekk B.
Boo B mu nekk B ci man, boo nee C aussi ma jëlee ko ni C la.
Effectivement.
Donc je leur ai fait totale confiance. Ma ne ko ñii ligne bi ma bi nekk sama xel moo nekk seen xel. Encore plus fort que ça, ñu ñëpp ñoo bokk, amul ku mën, amul ku yées. Bu ñu boolee si doole daañu nekk poids boo xam ne nii lépp loo xam ne jëm na ci li ñuy def. Nit ñi xam nga koo ci tasil mu ne la yaa mën lii, yaa mën kii, yaa mën kii, wala bu dul woon yow affaire bi nangam nangam nangam. Xam nga yooyu buñ ko sol yenn artistes yi, nga gëm loolu rek mën na la yóbbu foo xam ne nii mara di tali. Alors nga commencé di xoggale ko wala ngay wala jikko yoo xam ne nii Wax dëgg fa Yàlla, bokkul ci métier bi, parce que liñ ci soxla ci nit buy def art bi vraiment mooy simplicité. Bañ a diis gan, nga am fulla, am fayda, toog fi nga toog te bañ a dugg ci ay tooxi doona. De passage, loolu déjà benn affaire la, man maa ngi ko wéer. En attendant, jusqu'à présent man maa ngi xaar ñu régler ma situation boobu.
Mais est-ce que woo nga leen waxtaan ak ñoom ci mbir mi?
Abonné absent, ñoom ñett ñëpp, ku ma ci woo abonné absent. Wallahi.
Muy sonné rek ba coupé wala boîte vocale?
Ma ne boîte vocale lay dem.
Saneex ci boppam woo nga ko di jot boîte vocale?
Ñoom ñett ñëpp, muy Cheikh, beneen Cheikh bi.
Cheikh Ndiaye.
Waaw, Cheikh Ndiaye, ñoom ñëpp woo naa leen.
Ak
Cheikhouna, waaw, ñoom ñëpp, ñett ñëpp, parce que dañ ma daan soxla, woo ma, jot ma. Man sama numéro privé la, mais yow privé wuyu ko.
Mais baal nga leen message?
Ah.
Ndax bàyyil nga leen message vu que sa numéro privé la?
Li dàq loolu laa def.
Muy la?
Ay nit yu bokk ci ñoom, mu yóbbante leen kay, may leen boo leen demee ngeen wax leen nangam nangam ak nangam. Xaw ma na ndegam yeggee nañ leen ko ou pas.
Amoo retour, amoo dara?
Aw ma retour, aw ma dara.
Jotul ci mbir mi.
Mais nit sax boo ko boolee ci affaire te mu leer ne bokk na ci te yéen ngeen di séddaloo, amal xel ne ni nga ñëwee woon ci moom, nga kii ko, nga am xel na ko diwkat jot nañ nangam nangam ak li ak li, parce qu'il vous a fait confiance.
Kon suñ comprendre rek, contrat bi c'était moral, mais pas contrat boo xamante ne Ah.
C'était pas écrit. Loolu mooy sama faute.
En tant que professionnel.
Waaw, en tant que professionnel, man gis nga, mën nañ toog nii ñu waxtaan. Damay lay gëm. Parce que xam aw ma benn kii pour bañ la, pour weddi la ak loolu.
Effectivement.
Parce que nit boo setee noonu la quoi, du nit mooy ñëw rek. Mais nag je ne suis pas fou ba nga xam ne ku ñëw def loolu rek ma gëm la. Am na ay sentiments yoo xam ne moo ñuy njëkk a lié. Ba affaire bi dox, nga xam ni loolu mën nga ko def seen diggante, parce que loo yàkkamti yàkkamti, dañ ne la patience et la longueur de temps font plus que force ni courage. Yiñ ma woo yépp ci loolu laa ko tëral. Bi dàq ci mooy Yàlla natt ñu man ak Cheikh Ndiaye ñu dem Màkk. Mu ne ma cey grand, boo mënoon a jaar Dubaï, vraiment ñu gis suñu gaañi foofu nangam nangam. Ma change lu kii, parce que am na ñoo xam ne jiitu nañ ñu dem directement. Man ma alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mënoon na ma bañ a jox loolu, mais comme ñoom ñi ngi fi kay.
Feebar bi ci ñaata li nga dépensé ci xaalis yegg na ay millions?
Ah, bu ko yeggul de, doon na loo xam ne daal maa ngi lay ñaan rek, mënuma ci dugg di wax quoi.
Mais kon père, feebar bi sonaloon na la trop ah.
Mais lool sax xaw naa ci dem sil xafaar.
Ah, sil xafaar moom mënagoo dem moom.
Parce que fi mu ma dalee, xam nga man su may jóg lu matin 3h45 di wér ba fajar ma soog a julli. Donc dama jóg à 3h45. Bi ma demee ci sënguwaay bi, sënguwaay mooy les toilettes. Donc dama ñëw rek dugg, commencé lu tuur ndox, jékki-jékki sama muscle yi daal di taxaw. Wallahi, ma am xel jafandu ci mur bi comme ça avant muscle yi di taxaw. Man daal dama ñëw rek jàpp ci mur yi nii, sama tooy sax tooyal naa ko, parce que mënatuma woon téye lenn. Donc su ma soxna daal ne waaw, ci xelam daal ne kii de daan dem ci toilette yi, mais daaw fa woon yàggee nii. Alors mu ne pourquoi mu yàgg fa? Après daal di ñëw rek ci xelam, ñëw daal di yërndu, gis ma maa ngi taxaw téye ci mur bi. Bi mu nee ma lan la, mënuma ko wax. Mu daal di ñëw fekk ma fi ma taxaw noonu, jéem ma yëkkati pour ma bouger. Bon, attanu ma. Mu daal di génn daw woo samay doom, parce que samay doom ñu ngi dëkk ci beneen appartement bi en face. Donc bi mu leen wooyee, ñoo ñu ñëw fekk ma singuwaay naa, tooyal naa sama tubéy yëpp. Ñu jël siwo 5 kilos yooyu, ñett ci siwo yooyu sotti ma ko de la tête jusqu'aux pieds. Sama muscle yi soog a lâché. Ci lañ ma ŋàbb nag, traîné ma, yóbbu ma, solal ma yëre. Dama ñëw hôpital rek, ñu seet ma rek, daal ne kii dañ koy hospitaliser. Nii commencé di ma perfusionner. Chaque jour que Dieu fait, ma leen di remercier au passage. Waaw, fii la hôpital bi nekk fii, parce que léegi trois niveaux la. Donc foofu la te jege na ma polyclinique. Donc foofu lañ ma dugaloon, wutal ma lal vraiment individuel. Bon, ma toog fa Jàpp ci Yàlla.
Mais feebar buy téye say muscle yooyu, yan xeetu feebar a koy def ñaare?
Non, mais diabète mën na ko def. Waaw, te loolu la sax, looloo taxoon. Waaw, looloo taxoon mu ànd ak leneen lu ci raxoon. Moo téyewoon muscle yi sax. Donc ñooñu traité ma, traité ma, traité ma ba yóbbu nañ ma sax centre neurologique, seet ba xam ne affecté wul sama bopp ak yooyu. Daal ñu toppatoo ma comme il le faut. Maa ngi leen di remercier au passage, di remercier directeur ba fa nekkoon, sama turandoo la, tudd Lamine. J'ai cherché à le connaître, mais malheureusement ma génn ci diggante bi, te moom ñëw na ba ci salle bi doon ma seet sax. Mais ñi fa nekk ñëpp, l'ensemble du personnel de l'hôpital ici, troisième niveau, donc polyclinique, foofu lañ ma hospitalisé woon. Donc leneen li ci rax mënuñ ko faj parce que amuñu peut-être seen plateau développé wul noonu, dégg nga. Mais wax naa leen ko, ñu bindal ma ay médicaments yoo xam ne moom laa doon jënd. Loolu bu kii bi chéré sax, hospitalisation bi, loolu gën na ko kii, parce que médicaments yi war a kii yëpp, il faut l'acheter pour qu'on te soigne. Même perfusion bi, kii bi sax, glucose bi ci waxam, da nga koy jënd. Donc loolu yëpp mu nekk ay kii yoo xam ne nii lu ñu kii la. May profito vraiment pour ñu xool leen, jàppale leen bu baax a baax a baax, parce que c'est des gens qui sont capables de soigner. Donc c'est des véritables médecins et je les félicite, l'ensemble des médecins, les stagiaires jusqu'aux professionnels.
D'accord, mais li tax ci feebar boobu, kon ba tey defoo ci traitement wala taxawoo ci, da nga ko bàyyi noonu rek wala yaa ngi ci?
Non, traitement bi foofu la.
D'accord, da nga ni dafa am lu rax ci feebar bi, mais loolu ñoom mënuñu koo traité.
Waaw, parce que du fii lañ koy traité.
Ah, du fii lañ koy traité.
J'ai une prise en charge.
D'accord.
J'ai une prise en charge bu Italie. Sama benn doom bu fa nekk, bàyyam laa xamoon, juróomu ko ci gañu.
Mais sa doom la.
Mais sama doom la. Pourquoi? Parce que baayam laa daan liggéeyal. Baayam doon ko wax ci man, di ko wax ci man, mooy temps bi ma nekkee Sawru Ba bu Louga. Donc di ko wax àndandoo bu rafet bañ fa nekkee woon.
Macha Allah.
Ak liggéey bu rafet bañ fa nekkee woon, jàppalante beeg yooyu. Mu ne kon papa, kooku de sa xarit la. Un beau jour rek, mu laajte sama numéro fii au Sénégal, ñu jox ko ko. Man daf ma woo, c'est un gosse qui joue avec les grandes vedettes européennes. Waaw, moom loolu daf ko intéressé. Mu jékki-jékki rek woo ma. Bi ma wooyee, mu ne ma: xam naa ni papa, ma xamoo ma, mais vraiment dama laaj diw mu jox ma sa numéro. Alors parce que dama bëggoon am sa contact vraiment pour ñu mën a liggéey loo xam ne nii da ngay ñëw fii Italie, vraiment jouer fi ay téléfilm. Ma ne ko d'accord, man loolu moom c'est un encouragement. Loolu de bu amee, mu ne ma, man ko danaa la sant lool, gërëm la. Yow lu tax nga xalaat ma? Mu ne ma: père, bu yàgg laa la xalaatoon, mais xaw ma fan laa doon jaar ba am sa numéro. Sam papa daf la doon waxtaane, man sax wax naa ko pour mu jox la sa numéro, ba c'est moom yorewu ko. Alors man laajte daal fii Sénégal, am na benn waay nee ne bu ma xam, mu laaj ko sama numéro, nee na kooku par ricochet dafa laaj ci artistes yi, mais kan la woon, mu jox ko sama numéro comme ça, parce que man nëbbuwuma. Donc ku ma laaj sama numéro, ma jox la ko. Donc je ne fais pas comme les vedettes yi nga xam ne nii dañuy nëbb seen numéro, nëbb seen yu bari. Lii moom lu may nëbb la, parce que bon, déjà pour ñu jël la fii prise en charge, il faut passer dans beaucoup de bureaux, nit ñi xamal la yu fi jëm kaw. Comme nii rek, xam naa ne bu génnee affaire yi dina jëm kaw. Mais ci loolu maa ngi sant Yàlla vraiment en toute sincérité, parce que xawoon naa dem nag seen xabaar.
D'accord. Non, doo dem. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wér gi, bàyyi la fi ba ci kanam kanam.
Amiin. Amiin, amiin.
Ndax sa nekkin fii am na njariñ ci réew mi.
Amiin.
Donc comme ni ma ko waxee sànq rek, autorité yi ci waay mën moom it, comme que ñaanul te saraxuwul it, am na loo xamante ni redevabilité la, comme niñ koy waxee. Donc war nañ ko delloo njukkal boobu noonu. Donc ñu ku ci lu ci waay mën rek, moom na nga ko contacter, wala boo jaaree ci ñu ne di nga ko jot, incha Allah rabbi. Mais père, bëggoon naa aussi ñu wax ci beneen point boo xamante ni en parlant de Collaboration ak jàppale. Dañu jot ci wéy bay nii am na ñoo fi jotoon a collaborer. Say moroomu théâtre kat di waa Thiès yi, précisément waa Soleil Levant. Ndax turu Sanex lañ ci dégg que ni dañ la doon da nga doon liggéey ak ñoom, waaye jëlewoo ci lu la neex, ndax da ngaa liggéey ba pare te fayuñu la, ba pare ñu lay dawloo. Loolu lan nga ñu ci mën a wax aussi?
Non, dawloo wuñ ma de. Bi ñu mujjee tourné te ma nekk ci nu mu tuddati sax, ngeen baal ma de, parce que dama man sama bopp man maa ne bugg a fàtte rek pour wéer histoire boobu le. Mais dafa nekk loo xam ne bu ma xoolee at yi ma def ci biir métier bi, ñu bëgg ma jaaree foofu, vraiment lu naqadi la. Waxuma ba léegi ne jot nañ xaalis wala jotuñu xaalis. Dama dégg ci weewu béy, comme yéen ni ngeen ko foree ci weewu béy, ñëw di ma ko laaj. Alors mu am bi ñu doon tourné dramatique boobu bi ñu mujjee def.
Ban la?
Bi ñu mujjee def ak ñoom.
Choix la wala?
Non, du choix, du choix, avant choix. Wiri wiri.
Wiri wiri.
Très bien, voilà. Mu am ci beneen bu ñu buñ ci teg boo xam ne nii dem na.
Black Diamond wala?
Voilà kay, ma ngoog, Black Diamond. Man damay fàtte tur yi sax. Pour te dire, je n'y tiens plus compte quoi, parce que comme affaire bi am na, donc ma def ko sarax. Donc ñuy tourner en même temps ñaar yi, parce que dem naa fii ba Mbour, ñu tourner ci, ma joué fa. Boobu Tafa mi ngi ci, Tafa Diop benn. Mi ngi ci.
Ñu koy nuyu passage.
Waaw, ma koy nuyu au passage. Bi ñuy jeexalee, Saneex ci boppam moo ma wax ne ma tourné nga fale. Ma ne waaw. Mu ne foofu it am nga fa cachet, donc lu ñu war a fay la. Alors ma toog ba dégg ci weewu bay encore ni jot nañ koppar ba, parce que dama nangu woon rek tourné ak ñoom comme ça, parce que benn benn affaire laa bëggoon a dindi ci xelu nit ñi. Artistes yi day bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Lu tax kenn xamul, kenn waxu. Ma bëgg leen prouver que ni vraiment y a rien qui se passe entre nous. En fait, li ñuy wax naan bokkuñu ndey, bokkuñu baay, man day sentiruma ko noonu. Je crois jusqu'à présent, te malgré loolu am na ba tey ñoo bokk ndey, bokk baay. Waxuma ko ngir defar, parce que liñ ma def dama natt foo xam ne nii vraiment ma xool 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 daal ne c'est vrai, ku mel ni man yàgg ci métier bi, ñu mën la traîner noonu rek, nga nangu dem daal di ñëw jouer te fayuñ la. Xam nga loolu c'est une question boo xam ne que tout le monde devrait se poser. Bon, ba léegi mënuma leen accuser parce que awma ciy preuve. Dama dégg ci wewu bay wax ne ñoom fay nañ leen xaalis ba ñu seddu ko seen biir. Ma ne waaw, man moom sama part moom anama, parce que Diamond House joué naa ci. Yow yaa ko wax. Donc vraiment mu nekk loo xam ne aussi tamit naqari na ma ba ca peeru Yàlla, parce que man dama jëloon ni ñu ñëpp benn lañ. Ku la
Kan moo def premier pas bi pour nga ñëw liggéey? Kan moo ci ñëw ci ñoom waxtaan ak yow?
Ñett lañ fa yoo xam ne nii bu ma fay ñëw liggéey, ñoom ñëpp je crois dañu waxtaan ba pare. Am na ci kenn koo xam ne dina ñëw ne ma nangam ak nangam ak nangam. Liggéey boobu mu commencé, Saneex laa ci njëkkoon a dajal. Mu ne ma vraiment ñun bëgg nañ laa jël ci kii, parce que dañu bëgg a jël artistes yëpp boole leen ci lépp loo xam ne ñoo koy def. Pour intention bi ma la wax ni moom laa am moom pour fay loolu quoi, nga xam ne nit ñi dootuñ ko wax, parce que ñun ñëpp benn lañu. Man ce jeu de mots là xaw ma ko, parce que doomu lakkat la, da nga naan ma A mu nekk A ci man.
B mu nekk B.
Boo B mu nekk B ci man, boo nee C aussi ma jëlee ko ni C la.
Effectivement.
Donc je leur ai fait totale confiance. Ma ne ko ñii ligne bi ma bi nekk sama xel moo nekk seen xel. Encore plus fort que ça, ñu ñëpp ñoo bokk, amul ku mën, amul ku yées. Bu ñu boolee doole daañu nekk poids boo xam ne nii lépp loo xam ne jëm na ci li ñuy def. Nit ñi xam nga koo ci tasel mu ne la yaa mën lii, yaa mën kii, yaa mën kii.